Loolu, attends, loolu su ko nit danaan non, Karim mii de, Karim dafa soxor, Karim dafa iñaan.
Te fekk waxeewu ko ci sens boobu.
Est-ce que gis na importance phrase bi ma wax yëpp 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 ak fi nga ko daan?
Oui, mais bu ñu ñëwee ci diffamation, ba ci baatu diffamation, le journaliste Madiambal Diagne moom également, les avocats de Ousmane Sonko, Diop Taïf et autres, dañ ko porter plainte, yóbbu ko ci kanamu yoon, di ko tuumaal wàllu diffamation, injure publique ak yu ni mel ci liñ koy topp. Moom nag keroog njëkk na dem audition bu njëkk, delluwaat na fa ni fi démb, barki démb également ci beneen audition. Moom nag défier na ñëpp, ndax nee na ay PVM kenn du ko fuité, te nee na tey la Waaw, te nee na tey la gën a affirmer li mu wax, te bi mu demee tamit lu ci nekk lu mu wax moom indi na li nga xamante ni moo di firnde bi.
Gis naa ko. PM kenn du ko. Mais loolu la mooy réponse bi pour yow, la laa war répondre si loolu man?
Ah, am ki sa gis-gis, parce que yaa ngi doon wax sànq wàllu diffamation ni gars yi ku ci nekk bay wax dara dafa war a fekk nga am ay firnde yu leer.
Waaw.
Ndax jàpp nga ni tey ji Madiambal Diagne bu ñu yàgg wax ni tey ji li muy wax yëpp dara amu ci, ñenn ñi sax ni crédible comme journaliste, tey ñu auditionné ko à deux reprises, bàyyi ko mu ñibbi tranquillement këram, moom mu ne moom mu génn wax ni tey ji lépp lu ñu ko laaj moom génn na ci firnde.
Waaw, léegi man les propos de Madiambal Diagne, dañuy dem ñu xool li muy wax ban intérêt la amal Sénégal. Xam nga na comprendre nga ne koy expliquer. Madiambal, est-ce que li muy wax, li muy critiquer ci gouvernement bi, est-ce que loolu nekk na luy développer Sénégal? Bu fekkee dox nañ ko ba téye ko ba, est-ce que loolu nekk na lu amal njëriñ Sénégal? Parce que pour man Sénégal loolu la soxla. Madiambal, pour man am na xam-xam boo xamante
Mais da nga bëgg wax ni lu amul lu njëriñ Sénégal kenn waru ci taxaw.
Ban njëriñ la am? Mais gars fii ci vie privée nit ñi.
Waaye ñoom amal na leen njëriñ, ñoom ñi ko yóbbu ci kanamu yoon kay pour mu leeral.
C'est-à-dire man laa dama ni Madiambal Diagne kilifa la quoi. Madiambal Diagne bëri na lu mu xam Sénégal. Madiambal Diagne bëri na ay bailleurs yoo xam ne Madiambal Diagne mënoon dugal ci réew, maanaam xam loolu. Madiambal Diagne, Sénégalais yi xamuñ ko de. Madiambal Diagne du nit ku tuuti, peut-être xam nga, peut-être ni mu demee la rek ak régime bee ak xam nga privilège yi mu am ak ni mu demee, tooñ yi mu doon tooñ et tout, xam nga yaa ma gën a xam, parce que def na ko fi Téliko, moom def na loolu Téliko fi. Téliko yóbbu ko ci kanamu juge bi, ñu àtte ko, tëj ko, condamné ko, mu romb juge bi nii gàddu. Maa ngi moom ñoo bokkoon salle bi ñu doon àtte, parce que man aussi kii daf ma Mame Mbaye Niang daf ma porté woon plainte. Madiambal Diagne, juge bi tëj ko nii, condamné ko, mu gàddu saagam romb ko. Ba léegi ordonnance bi tax ñu mën koo jëli kenn tëgg ko, Madiambal Diagne. Donc man li ma wax dama ni en réalité, est-ce que Madiambal Diagne li muy diffamé, li muy wax quoi, est-ce que amal na njëriñ Sénégal? Lan lay def ci économie Sénégal? Nañ xool yooyu ak fi Sénégal toll nii.
Karim, dafa mel da nga bëgg wax foofu ni gars yi dañoo war a concentrer sur les priorités de l'heure.
Suñ ko deful, lu ñuy def benn dëkk bi metti na de.
Kon da nga jàpp ne nguur bi dañoo nekk di topp ci lu nga xamante ni amul leen benn njëriñ.
Mais la moo am njëriñ fi mu toll nii si ñu nekk nii?
Ah, ñoom caa yi ci liñ nekk bari na, ñi ngi nekk ci kaawu Barthélémy Dias.
Waaw, yow laa la
ñi ngi nekk ci kaawu ñeneen ak ñeneen, mayuñu dara Barthélémy Dias.
Politique la rek, te politique yooyu am benn njëriñ. Instant yi xam nga lu am solo mooy defar Sénégal, ànd ñun ñëpp defar Sénégal. Penda, à chaque fois foofu laay dellusiwaat. Moo tax ma ne la ñun dañu nekk ci réew boo xam ni li ëpp solo ci réew mi fi mu toll nii mooy nu ñu siy génne, te li ñu siy génne mooy naka lañu def ba Sénégal am xaalis, gafak ak réew mi am xaalis, réew mi mën a dox économiquement, nit ñi mën a réew mi avancer, évoluer. Ñu xool projet yi nu ñu ci avancer quoi ci projet bi. Pour moi loolu moo ëpp importance. Ça n'a pas de sens, parce que tamit am na loo xam day tenir image Sénégal rek. Convoqué nañ Madiambal Diagne, war nañ Adama Gaye, jàpp nañ diw, def nañ, mais loolu ban njëriñ la am?
Bu ñu teeree ci kaw Barthélémy Dias, gis nga ko ba ci démb mu ngi doon bëgg amal li nga xamante ni teewoon na en tout cas foofee ca cité Kër Góor gi ci ay travaux yu nga xamante ni waroon nañ ko fa door. Policiers yi tere ko ko ca mairie ba tamit. Nee nañu li nga xamante ni moo ñeel travaux municipalité bi tamit dañ ko bloqué. Ñoom ñu jàppee ko ab acharnement. Ku mel ni Khalifa Ababacar Sall, nga gis ko donte ni nekkul Sénégal, réagir na sur RFM, jàpp na ni tey jii Barthélémy Dias dañ ko bëgg jaay doole et que ñoom dinañ porter boobu les combats.
Waaw, déjà man li may wax ci affaire Barth dafa dama koy waxaat, xëy na répétition lay nekk quoi. Penn maa wax nañ ci fii quoi, tu vois. Et que répétition lay nekk rek, mais nag xam nga olof day wax mu ne wax waxaat, mu ne du bëri wax, mu ne aaju bu fajuwul la moo waral wax waxaat. Maanaam dama gëmoon ni Sénégal ak régime bii di ñëw nii am na loo xam ne dañ koy dépasser, parce que ñun dañu waxoon nañu loi yi fii Sénégal, loi yi, texte yi, loi yeeg justice bi baaxul. Loolu la ñu waxoon quoi. Nañu dañuy indi système bi baaxul, anti système mu ñëw, dañuy ñëw dindi système bi, samp fi loo xam mooy defar Sénégal. Muy texte yi, institution yëpp ñu sampaat ko, def ay institution yu forte yoo xamante ni mooy tax réew mu mën a dox. Loolu laa gëmoon. Moo tax ñu moo sax ma dama si doon xeex quoi, di ci woote pour ñu xeex. Léegi man ñun mënuñu xeex ñun ba dem ba am accès ba jot pouvoir bi, après war a nekkaat ci éternel recommencement, ñëw di dindi ay di dindi ay maire, di xeex ak ay adversaire politique.
Xam nga, di dem ba yegg ci jël police di ko dugal, muy dugg ci institution yi, dugg ci institution bu mel ni mairie Dakar. Xam nga, fekk c'est-à-dire lii dañ ko dépassé woon quoi. Man dama gëmoon ni lii dépassé.
Yow, bi nga gisee image yooyu keroog, lu mu la def?
Mais daf maa fàttali rek keroog bu gendarmerie di toj oto Sonko, keroog bi gendarmerie di toj oto Sonko, toj verre bi, tëf jël Sonko. Loolu la may fàttali. Même geste yi bi policier bi di toj buntu maire bi, di ko tijji, di dajji buntu bi, même geste yi laa gis, même geste yi. Man, je vois pas l'utilité, je vois pas l'importance, je vois pas l'intérêt. Ban njëriñ la loolu am? Lan lañ siy gagné lu dul yàq image yu Sénégal?
Waa Barthélémy Dias yi de, ñoom nee nañu li ñu bëgg mooy fexe ba installé fa ab délégation spéciale foofee ca mairie bi moo waral.
Voilà, mais délégation spéciale pour lan? Est-ce que c'est les textes? Ana adjoint maire bi? Ana maire? Amul ko topp si moom.
Ok.
Maa ngi dégg ñu ne conseil des kii dañu conseiller dañu bëggoon def benn réunion foofu noonu, gars yi interdire leen.
Waaw.
Pour lan? Wala ñooñu nekkatuñ ci job si maire bi? C'est-à-dire loolu lan la? Léegi nag fii ku nekk, ku mu neex faral la ku la neex, ku mu neex ànd la ku la neex. Man ànduma kenn ku dul le peuple sénégalais, faraluma kenn. Ñoom ñëpp kenn moomu ma si, kenn def ma ci poche, man kenn mu ma def sa poche. Su ma doon topp wala xëy na peut-être parti au pouvoir laay topp sax, xëy na ñoom foofu la mburu mi xoyom xoyomee.
Mais Barth tamit, fu mu ne nii tamit wàcce nañ ko moom it, pourquoi muy bëgg di def genre forcing, di continuer ba tey di bëgg mener ses activités alors que xam na ni wàccee nañ ko?
Man xam nga laa lay wax si loolu, dama la benn affaire laa lay wax quoi. Balaa ñuy wax baatu wàcce nañ ko, lu tax muy dem di forcer, ñu wax lan moo tax ñu dem di dugg ci di dajji ay buntu maire yi. Lu tax révocation bi def nañ ko, ñoom fexe nañ ba def ko. Bi ñu ko defee ba pare, ki ñu ko def dafa am droit def recours cour d'appel 10 jours yoo xam ne moom fekk recours boobu kii bi génnul, ah moom mooy nekk maire Dakar 10 fan yooyu noonu. Texte yooyu ñoom lañ ko tere respecté.
Loolu nag am na ci interprétation yu bëri, am na ay juristes yu ne affaire bi ci saa si dafay rentrer en vigueur et que voilà, ci saa si nekkatul maire, donc amatul accès tey ji au lieu.
D'accord.
Léegi lieu plutôt am na ñeneen tamit ñu wax le contraire.
D'accord, loolu yëpp dëgg la. Man buñ ci wax rek ma ni dëgg la. Xam nga lu tax? Parce que seen loi yi moo dul tous tasar, seen loi yi du 100 francs. Kii day ñëw teg loi bi nii, kii ne article buñ ci dugalee bii, kii naan bu ñu dugalee bee, buñ ko booleeg bii, kii naan position bi. Loolu la ñuy wax rek parce que ay nit ñoo ko defar. Xam nga seen yii bu ñu koy def nii, ah ma gis bi policier bi di jug, bi gendarmerie di dogale côté yu Sonko, di toj pare-brise yu Sonko, di génnee Sonko ci oto bi, ma gis bi ñuy barricade buntu kër Ousmane Sonko, di ko dóor ay lacrymogène, mu metti ma nag, metti ma trop. Ma delluwaat gisaat encore ñuy Barthélémy Dias, ñu fekk ko ci mairie bi, muy ne day def conférence de presse, ñu song ko, police song ko, ñu dajji buntu bi, interdit ko foofu. Ma gis ko mu wàcc ci mbedd bi, ñu koy dóor ay lacrymogène, di xeex ak moom, di barricade. Xam la may xam lan moom benn satisfaction laa si am. Li man damay sant Yàlla, damay kontaan au fond de moi. Xam nga lan la? Dama alhamdulilah ba man dama ne man politique Seydina Mohamed laa gëm. Au fond de mon cœur loolu laa yëg quoi, benn xol bu sedd laa xoo am ci chaque jour rek. Yàlla dafa may wan ne ma ñii li ñu nekk du dara, parce que texte yi wóor mooy texte Yàlla yi, texte yi wóor mooy loi divine bi, texte yi ay nit xaatim chaque fois fii lay mujj. Alxuraan dafa ko wax mu ne fekk attalewu leen yéen, attewu leen man sama li ma leen tegal, mu ne ci fitna rek ngeen di nekk, da ngeen di daw ba dee. Képp ku ci topp nii te toppoo atte Yàlla bi, yaa ngi topp loo xam ni fan lay mujj? Ci zéro ak yaakaar bu tas.
Boo doon conseil Sonko ci affaire Barthélémy Dias, loo koy wax?
Non, du ma ko. Sonko moom li mu am si professeur, expérience ci attaquer un adversaire politique, di ko jaay doole, jël pouvoir di ko utiliser, expert bi mu ci am kenn amu ko ci àdduna. Li mu ci mokkal kenn mokkalu ko si. C'est que nag le pouvoir rend fou. Man Ousmane Sonko su ma déggaloon man tey, am na yu bëri yoo xam mi ngi koy def te man gëm naa ne du ko def te day am ndam.
Comme lan?
Bari na, bari na. Waaw, ok, yow Barthélémy Dias, yow da nga ne politiquement il est mort, non? Yow da nga ne même bu ñu vote, yow xam nga ni sax même élection bu amoon sax, forte chance, yow xam nga ni Barthélémy Dias buy mënul gagner élection yi quoi, comme ni ñu ko waxee ni affaire configuré woo quoi, ak ni peuple bi bëggee ni dañ dépassé ni politique yi et tout. Waaye léegi luy njëriñu di wàccee sa bopp ci dem di dajji ay bunt? 2 ans moo des ci élection locale yi. C'est quoi le problème? Li ñuy précipité, c'est quoi? Lu tax ñu war a tilimal seen image ñoom bàyyi force? C'est quoi le problème? Est-ce que xool nga bu baax li muy expliqué?
Gis daal mënoon nañ ko bàyyi mu 2027 ñoom.
May la Ousmane Sonko melul nii. Man maa la wax ne la Ousmane Sonko melul nii. Ousmane Sonko ma xamoon 2019, man melul nii. Xaw ma ñan ñoo wër Ousmane Sonko, mais conseil yi ñu ko conseillé baaxul. Ousmane Sonko melul nii. Ousmane Sonko dafa mel ni problème mu 2021 yi daf koy yàq intérieurement quoi. Te dafa laaj accompagner, pour man dafa laaj waxtaanal, dafa amul kuy jàkkaarloog moom, xool ko bët ak bët, wax ak moom, amul. Te gars yi nañ dimbali Ousmane Sonko, nañ ko jàppale, nañ dimbali Diomaye. Moo tax chaque fois damay ni woon ne Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy réussir, te ni ñuy réussir mooy ñu am des hommes yoo xamante ni am nañ caractère u jàkkaarloog ñoom, wax leen li fi ne. Xoolal, dama wax fi ma ni wax naa la ko, tu te rappelles suñu première fausse émission, ma ni nit muñal li nit ñi def, Ndax la Yàlla defal Pastef, amul kenn ku nekkoon noonu Pastef te Yàlla mayul ndam Pastef sa kaw, ndam bu leer te yaatu. Dëgg du dëggam déet? Waaw, kon léegi nag, waa léegi pend ñu li ñuy daw bay daan.
Kon dans ce cas là, est-ce que Ousmane Sonko fay na Barthélémy Dias borom?
Ñoom aussi mën nañu wax loolu ci Barth. Ñoom tamit dégg déggoo ñuy wax loolu naan Barth dafa trahir, dafa nangam, dafa nangam. Man, je ne suis pas là pour défendre personne, mais xam naa ne injustice lañ def Barthélémy Dias. Li nga ko def teguñu ko fenn. Te démb ni ma ko xeexee woon pour Ousmane Sonko, noonu laay taxawee xeexaat ko. Que personne compte sur moi ma taxaw di défendre lu ma doon bañ démb. Xam nga nag, comprendre li may Que personne n'attend man ma taxaw, man Abdou Karim Gueye, lu ma doon bañ démb ba pare di xeex bu pare ci dee, ma accepté waat ko.
Maa ngi lay comprendre.
Ma accepté ko tey, jamais.
Benn polémique boo am également ci li nga xamante ni ñeel na coowal fëgg jaay bi, muy ab kàddu, ay kàddu yu jóge ci ki nga xamante ni moo di jërëm bi ñu dénk wàllu commerce. Xaatimaat nañu nag ab communiqué, muy ab démenti, ndax ñu repréciser li nga xamante ni en tout cas moo nekkoon gis-gisu le ministre. Jàpp nañ tamit dañoo déformer les propos du ministre ci boobu les communiqué. Nee nañu nag waxuñu ni dañuy dakkal li nga xamante ni moo di njaayum fëgg jaay bi, mais lu ñu bëgg moo di ñu gën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di le consommer local. Donc nee nañu mesure la bu nga xamante ni nekkul lu nga xam dañ koy appliquer dans l'immédiat, mais peut-être dans le futur dina nekk lu nga xamante ni dinañ ko mën a appliquer bu ñu demee ba am taxawal fi ay usines yi nga xamante ni dina yëngatu ci wàllu textile ak yu ni mel, ngir gën a mën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di le consommer local. Nee nañ tamit bu ñu demee ba yegg ci boobu la jamono, dinañ organiser ay concertation, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les acteurs. Mais nag am na ñu jàpp ni erreur bi ci ministre bi la jógee, parce que moom moo def li nga xamante ni moo di erreur de communication ci njëlbeen ba.
Mais man di gis naa quoi, gis naa coowal, comment dirais-je?
Fëgg jaay bi.
Fëgg jaay.
Jaaykati mbir nañ de.
Coow lu rëy. Waaw, gars yi di génn naan lii moo ñu gënal bureau yeeg moo ñu gis naa ko quoi. Et puis je me suis dama ni